Bu dal suma kaw.
FMTV Sénégal, abonné.
J'étais trop gêné pour di ko exposer ci nit ñi. Kenn xamu ko, tu es la deuxième personne bi ko xam à part ñi mu concerné. Dama nekk ak suma waajur bu góor parce que suma ñaari waajur yi dañu séparé wu. Suma papa takk beneen jabar boo xam ne elle est de 87, man ak moom ñoo maase daanaka. Sama papa yaa 69 ans et dafa feebar, dafa amee cardiaque. Bu ko daanelee daanaka dina toog parfois ay 3 semaines yoo xam ne kenn du mën wax ak moom, day nelaw rek. Yàlla dogal man ak jabaram bu bees bi ñëw dëkk ak moom ci benn appartement, parce que moom moo ma proposé ma ñëw dëkk ak moom pour mën di veiller ak moom, pour bu feebaree may mën di yanu di yóbbu hôpital. Par la suite dem nañ ba ci veillu màggal bi, jabaram boobu changé attitude ci man. Ma toog benn jour di connecté wu, mu ñëw ne ma dama la soxla. Ma ne ko yow laay déglu. Mu ne ma sa jabaru papa laa certes, mais sa papa mënulu ma dara parce que li mu mënoon mënatu ko. Dama nekk ak moom parce que situation am baax na. Tey nag li ma soxla yow yaa ma ko mën defal, ma wax ak moom, sa papa gën la jox ay responsabilité wala mu gën a investir si yow. Lenn laa bëgg, nga tëdd ak man, même ne serait-ce que benn yoon. Boo ma ko defalee dootuma la ko waxati.
Jabaru papa moo la wax loolu?
Ma wax loolu, muy gel boobu ma lay wax ne 87 la judd. Ma ne ko man mënuma la tontu si lii nga may wax nii parce que je suis dépassé par yow li ngay wax nii, parce que man xaw ma lii, kenn mësuma dégg suy ñàkk fayda, parce que am na ay valeurs yu may incarné sama bopp yoo xam ne kenn def ko si man. Je suis né comme ça, am na lu ma gëm, am na lu ma gëmul. Jigéen nga, situation mën na dugal sama pap, loolu ça n'engage que toi, mais man du ma tëdd ak yow bay laa yow mi diin, parce que su ma ko defee man ma jaay suma ngor. Et bu ci doom juddoon, yow doom jooju lan lay doon ëllëg, lan nga koy wax wala man nan laa koy xoolee? Mu ne ma kon tu vas voir les conséquences, claquer porte bi dem. Ñu teg ci ay 3 semaines, ma tëddaat suma nekk, mu ñëw woddoo serviette bu gàtt, ñëw taxaw ne ma yow xanaa yow gisuloo ma, yow mënoo am gel bu ma dàkk, xanaa yow gisuloo ma, lan ngay xaar si man, mënuloo ñëw nga def li ma bëgg une bonne fois et on n'en parle plus. Ma ne ko non non, parewuma pour loolu. Mu ne ma kon nag dootuma la waxati parce que wax naa la deux fois dégluwoo, léegi nag tu vas subir les conséquences. Ma xëy benn jour toog, góor gi woo ma ne ma yow danga may fontoo, suma jabar ngay fontoo, génnal foofu, wax naa gardien bi mu ñëw jël si la nga génn société bi te bul fi ñëwati, te tegal ma lépp lu ma la dénkoon si table bi nga génn dem ba ci téléphone bi ma la joxoon.
Société bi comme?
Société bi moom moo ko moom, góor gi.
Sa papa. Ah, fa nga doon liggéey?
Fa laa nekkoon di liggéey. Mu ne ma sans expliquer wu ma dara, mu ne ma da ngay fontoo.
Lu ñu liggéey?
Export des produits de mer, dañuy exporter ay produits de mer di génn ay conteneurs. Mu ne ma génnal foofu, boo génnul j'appelle le vigile, dina ñëw jël si la nga génn. Ma ne ko doo ma expliquer lan laa def? Mu ne ma amuloo lu ma lay expliquer, yow da nga may fontoo, génnal nga tegal ma samay caabi foofu nga dem, foo xam nañ fa dem, kër ga bul fa ñëw, say bagage ngoon laa la may nga jël si ko, tu sors de ma vie. Man xam naa moom xamul, mais mënu ma ko expliquer parce que waxuma moom tamit motif li tax mu jële ma fa. Si ngoon sa gel bi woo ma ne ma wax naa la ne man j'obtiens toujours ce que je veux, dàqunu naa la premièrement, génn naa la appartement bi deuxièmement, troisièmement tu di nga galérer parce que sa papa joxuloo, defuloo woon contrat parce que doomam la woon, tu as été naïf, jàpp nga ne waroo am contrat. Kon xam naa loolu yëpp, kon du la jox 100 francs, du la ko jox. Te moment bi léegi nag soo bëggee jafe-jafe yi nga nekk mu jeex, il faut que nga tëdd ak moom bu dee benn yoon, ma may la jàmm, ma waat sa papa jubale la ak moom. Ma ne ko loolu du ma saam, ma coupé téléphone bi. Si laa génn suñu benn xarit hébergement. Démb mu woo ma tamit waxaat ma la même chose, ne ma li ngay dund dara jaru ko, ñëwal kër gaa ngi ni kenn nekk fi, mën nañ ko def, sa papa du mës a yëg. Ma ne ko yow doo nitu dara, bu ma ko naroon sa naratuma ko parce que danga ma tooñ te bëgguma ko ma tooñ.
Li ñëpp laaj mooy, c'est vrai bañ nga ba fii, mais lan moo tax waxoo sa papa li la ni la jabaram bi di toppee?
Parce que dafa feebar et mën naa ko wax mu jële ci ñàkk bakkanam parce qu'il est gravement malade, dafa amee cardiaque. Bis bu amee lu ko metti, déjà dafa nakar deret moom tamit, su amee lu ko metti rek automatiquement day piquer crise. Et je bu dara amoon man du ma quitte avec sama conscience, responsabilité, damay jàpp ne faute bi ci man la. Donc dinaa ko suturaal ci benn côté ndax suma kilifa la. Bis topp bugguma ko lor parce que état de santé am mayu ko muy dékk lu toll noonu. Amaana mënu ko dékk, xam naa état d'esprit bu mu toll mënu ko dékk, du ko mën. Looloo tax ñemewuma ko ngaan fi mu ne nii. Mais man nag maa ngi dund suma dund, am na lu ma ñàkk lu bari, mais maa ngi j'essaye de gérer la situation ba tey nii.
Sànq nee nga ma léeg-léeg paa bi day voyager bàyyi leen ci kër ga, mais da ngay nekk ci pression bu garaaw.
Parce que léeg-léeg nga ne góor laa, kii li mu bëgg ndax du ma ko may, ba mu yàgg nga ne waruma koo def. Noonu mu lay provoquer, nan lay demee, lan lay def?
Bu ma ci gën a fàttaliku ba mu gën ma leer, dama tëdd ba 2 heures du matin, mu fëgg ma, wax sama tur, ne ma tijjel. Ma ne ko lan la? Mu ne ma tijjel, dama ragal, foofu laa bëgg fanaan. Ma yokk musique bi, tànkam la ko, mu fëgg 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 ba sonn, delluwaat. Le lendemain, avant may xëy 7 heures, mu woddoo sarbet, sangu ba pare, ñëw ñu daje si couloir bi rek, mu taxaw sama kanam, ne ma: "Yow xanaa doo góor? Yow lan ngay ragal? Man gisoo la sama yaram bi? Xanaa doo góor?" Ma romb ko fa, dem sama yoon. Ak yeneen ak yeneen yoo xam boo ci naree wax xamaana day gudd.
Yow, tax bëggoo ko tëdd?
Parce que benn, je suis musulman, am na lu ma gëm. Je suis pas un homme parfait, mais am na lu ma gëm et je m'arrête là. Am na lu ma gëm, lu defuwul xam naa ko, lu war a defu xam naa ko.
Booy bi 87 la judd, yow 88, kon moo la magee benn at.
La ma magee, mais ça se voit pas. Jàpp na ne man ak moom ñoo maase. Donc loolu daal mu mën di woon, parce que nekk na situation boo xam ne c'est décourageant et c'est désespérant. Man maa ngi koy dund nag, mais su ma demee ba pression bi may dund ak métit bi changé wul, xëy na man je passerai à la vitesse supérieure, ma tudd turam, lu ma ci góobee tamit gar ko. Loolu moom ma di woon tey.
Yaa yëg na histoire?
Am naa kersa pour wax ko lu di mel, parce que mag la moom tamit.
Yeneen frère wala sœur yoo bokkal ndey ak baay?
Sœur la am, mi ngi France. Moom laa ko jot a expliqué, mu ne ma: "Tu le fais, t'en as rien à faire des détails, def ko. Le vieux, il mérite pas cela, il te mérite pas, il me mérite, mérité wu ma man mi doom nekk fii, amul considération si ñun, ko noonu du def lu mel ni di tëdd di takk morom doomam. Donc tu le fais, tu couches avec elle, après tu continues ta vie." Moom loolu la ma wax sama.
Le conseil quoi.
Loolu la ma jox comme conseil. Ki ma hébergé woon tamit, loolu la ma wax, la même chose: "Tu le fais, on n'en parle plus." Mais man nag demoon naa sax ba ne te ma ko def te noonu, mais mënuma réussir def ko parce que je suis incapable de le faire, parce que am na lu ma gëm daal.